جد بلطف يا إلهي من له زاد قليل.
Yaag moom rekk cay wéet. Xëy nga sàcc alali jàmbur, ñu jàpp la, problème booba yow kenn dong yaa koy wéetoo. Xëy nga wax lu waxuwul, yow kenn koy wéetoo. Xëy nga jëf lu jëfuwul, yow kenn koy wéetoo. Baay bu ñëwee day taxaw, maam day taxaw, mbokk day taxaw. Yàlla nag mu ne nag kooku wéetoog problème am, moo xam problème bu mu war a dàq mu sori ko la ndax jafe-jafe la, wala xéewal la gu mu war a xëcc pour mu ñëw ci yéen, mu ñëw ci moom. Maa ngi ñaan yéen mbokkam yi ne wéttale leen ko. Wéttale ga nag mën naa dem sax mu gestu rek gis la, même buñ ko fekkee police mu dem gis la, baax na. Yow boo ca mënul dara sax wéttale nga ko. Mu war a dem tribunal, ñu war koo àtte, loo ca man mu teew rek gis la, ñu ñii sama ñu ñooy sama mbokk. Ba tey tamit loolu baax na. Boo ca manee nag def intervention balaa mbir maa yegg ci juge bi, nga ñaan intervention ñi man koo jéggal, lu mu laaj nga def ko. Bu laajee waa ji tooñ na, kim tooñ alali jàmbur la jël, convoqué nañ ko police, waxtaan nga commissaire bi, mu wan leen ne la su fekkee fexe ngay na fay kii li ngeen ko amee rek, mën nañ ko ñàkk jàllale. Nga ñëw tamit ne kon baax na, bàyyil kon ñaata la, ñu ne la 1 million la, nga làmb sa poos dimbale ko, kooku mooy safaa. Waaye nag bul ñaanal intervention kenn koo xam ne àqi jàmbur dañ koy maasale. Su boobaa kat buñ ko ko teggilee yaa koy xanu bu yowmal qiyaama. Kenn du ñaan intervention ngir néewal doole ku am dëgg te amul doole. Moo xam alalam bi nga ko waroon a fay la, soo bëggee intervention fayal. Su fekkee tooñ la woon, waaye nag tooñ gi nekkul lu laal société bi, ndax am na façon yi tooñ goo xam ne borom dafa tooñ société bi yépp, li koy mën a saafara rek mooy tëj ko kaso. Waaye boo ko ñaanalee intervention tamit yàq nga société bi. Kuñ jàpp ci dorog, kuñ jàpp ne dafa violé, koo xam ne tamit dafa këpp kees, koo xam ne dafa naan, dafa jëfandikoo affaire yi sàngara yi, koo xam ne dafa jékki-jékki dawal oto amul wala mu yàq lu bari, kenn du ki ñaan intervention. Soo ko ñaanalee intervention yaa ngi ñemeloo ñeneen ñoo xam ne la ñuy def mën naa yàq pénc bi. Kon lu yàqu bala nga caa ñaan intervention ba koy defar, xoolal ni mu yàqoo. Bu fekkee lu mu yàqoo nekkul lu yàq société bi, te ni mu yàqoo tamit luy maasale ak jàmbur nekkul ci, nga door a sañ a ñaan intervention. Soo ko defee nag loolu am nga yool bu rëy boo xam ne Yàlla rek moo xam ni mu toll. Intervention googu na Yàlla may la, ndax am na ñoo xam ne tey seen téléphone rek mën naa régler lu dul jeex. Yonent bi alquran dafa wax ne boo ko réglé loolu ci sa téléphone te Yàlla la ko may ngir sa daraja, am na loo tekk ci réew mi. Am na koo xam ne kàmb gu mu dugg nga seet yi yëpp dara nekku ci, mën nga ko caa génne te doo déplacé wu fi nga toog. Yàlla nee na bul santaas kooka nag, ndax daraja ji maa la ko may nag, maa la ko xamal. Waaye nga waa ji ñëw ne nag woon na nangam ak nangam, ko jox ma 200 000 ma lijjanti ko. Def nga lu bon, def nga lu xaraam. Loolu tamit moo fi bëri. Am na ñoo xam ne mën na ñaan intervention, mais ci biir intervention bi Yàlla may na leen daraja, may na leen tur, am na luñ tekk ci réew mi, mais dañ lay santaas: jox ma nangam ma gisee kii, jox ma nangam ma def lii. Loola ku ko def, loola ngay lekk safara la lay jural ëllëg. Daraja la, daraja kenn du ko jaay. Liggéeyuloo Yàlla lu tax Yàlla may la loola. Sa ku téléphone mën a lijjanti lu bari, wala sa toogaay, sa teewaay rek mën a régler lu bari. Kon tamit woyofal nga dem teew bokk ak sa mbokk mi jafe-jafe bu nekk ci moom. Soo gisee ne lu ñu war a laal poos la nga def ko, buy lu ñu war a baalu nga ne ko baal leen ñu àq ñoo leen tooñ, balaa mbir maa yegg ca loxol yoon. Bu xasee nag yegg.
جد بلطف يا إلهي من له زاد قليل.